Waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di Yaasin. Waxoon naa leen Sëriñ Musaa ne waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di Yaasin. Aya soo daan jóg leen déglu Musa mu taggi fi Mustafa mu ñu tudde Yaasin. Gojo naa way ngir ñi sàcc taalif te seen baay ferul baasin fa Yaasin. Ngëlam teebon ndekon jaayil du taalif te xeleer war la yam njey caar fa Yaasin. Wallaay ndaama, wallaay ndaama, wallaay ndaama ngi soolu ñoloor. Xanaa dafa reb xam dafa reere Yaasin. Ku tëkkale Bamba sëriñam dafay nar ni géej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin. Fa jógaa jóg murid yi daw araamul ku mën na ko def si biir su ko wër na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ci ngën gi yonen njëgam xam-xam ba leer na ba saar fa Yaasin. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, man sama géer gi may way du déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin. Ku way te waya ci yonen baa ci waayam araf ya nga way da ngeen kale fa Yaasin. Te yonen nee na waaju ma tagg aw way te warlu naa la aljana faw Yaasin. Lee tax ma di géwélam ci baatin di way Seex Bamba mbër mu fi wut Yaasin. Borom taar boobee moo ma jaral, moo ma jaral di taalif di tuuru di tuuru ngir li mu doon Yaasin. Solal naab robu nde awaka laali laamin layal naa Seex Bamba maa ngi layool Yaasin. Yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen kataaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin. Yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci taa wa taa'irun ak mutaatir noo di Yaasin. Yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci maayin kafar bakkaar ya kookale moo di Yaasin. Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci aadin ka gili samaam ya réeral wala Yaasin. Yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci noorun siraaju laayi lampu gaas ba Yaasin. Yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa moo ñu tudde Yaasin. Yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin. Imaamul mursaliina ki lee di Yaasin. Seydina Muhammad di yaaram doomi yaaram surtout Makka ak Madina du maas Yaasin. Seydina Muhammad bindam baasel cëram ya jën mu sempal borom bu ko mool du cuune kaare Yaasin. Seydina Muhammad borom bu ko mool du cuune kaare Yaasin. Seydina Muhammad guddul ba na sellu waaju ko seen na cey kaa deful ab dooñ ba tax nga ne cem fa Yaasin. Seydina Muhammad ruyul na fa tax ni gaaye dox di fangat di fangat ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin. Seydina Muhammad wool ba ne koŋ teew yaramam du laal weñ sol ba na lamba xiit ak a jub fa Yaasin. Seydina Muhammad di saf kumbaliiti sol ba ni ruuca sooful Ñenantu xasab mooy taxawaay Yaasin. Seydina Muhammad loxoom yu salab yu sell ya Yàlla fu dan te waarom ya na rong sooroore Yaasin. Seydina, Seydina, Seydina Muhammad wetam dafa ñaañi biiram sew mu xeereer lasul noojul loxoom ya na laaj fa Yaasin. Seydina Muhammad ndigam la ne xiit ndigal tama lan ko moolal te doq ga def na yol ni mbar fa Yaasin. Seydina Muhammad bu mas naa kàng de yow nga ne koŋ tey say su mu ñaa muy melxet di melxet fa Yaasin. Seydina Muhammad kawar gene las nu sooy ba ma gis fa Banjul di mel meli njañ le mel ni wurus fa Yaasin. Seydina Muhammad te faasam ya mel ni wurusu deewul di ler leri tey ba tër ne ko kaare Yaasin. Seydina Muhammad loxom yu ratax ya mel ni fer yu deewul te yéen ni lip mel ni yoos fa Yaasin. Seydina Muhammad gëtam yaa ngay wandeelu ilet ñaati ba mel ni ku mooli dolaari wurus fa Yaasin. Seydina Muhammad bëtam ba ne baq per ba di saf ne nu baa te moo gën a gis borom li mi reer fa Yaasin. Njamar yàllaam wala jaal yàllaam la Yaasin judduwaale du maas Yaasin. Seydina Muhammad njamar yàllaam wala jaal yàllaam la Yaasin judduwaale du maas Yaasin.